Barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen bëggee bu wér. Di ñëw di waxtaan ak yéen ci Sénégal, West Africa. Ñuy defee mbiri nag à l'improviste, yoo xam ni préparé wuñ ko, du yoo xam ne dañ ko annoncé par ci par là. Donc naturellement, on fait les choses naturellement et que les choses viennent naturellement aussi. Ñu war a seetaan dinañ seetaan, ñu amul jot seetaan aussi après dinañ ko seetaan YouTube, et cetera, et cetera. Am na yeneen créneau yoo xam ni, réseau yoo xam ni mun nañ ko fa seetaanee. L'essentiel mooy message bi mi ngi jàll, alhamdulilah, parce que on voit des partout partout les live mi ngi jàll ci partout. Gars yaa ngi koy jël, ñi ngi koy yóbbu TikTok, ñi ngi koy yóbbu. Et pour vous dire encore une fois, awma TikTok, awma YouTube, awma was, awma, maanaam tey lii laa yor, Instagram bi laa yor ak benn Facebook boo xam ne defuma fa live. Donc lépp loo leen gis lu dul Facebook Morgan Mollah, Mollah Morgun dañ ko tëj, Facebook da ko bannir. Donc loo leen gis lu dul Morgan Mollah wala Instagram bi, jàpp leen ni du lu may gérer, du lu may gérer. Boo leen fa demoon di wax it, ku leen di tontu du doon Mollah Morgun, parce que nekkuma fa, du lu may gérer. Donc dites-vous bien que je gagne rien, rien, absolument rien du tout ci li may def, à part vous donner l'information, la vraie information et toute l'information. Loolu rek moom ma yitteel, du lu may gagner. Je gagne un franc symbolique sax gagné ma ko ci combat bii nii. Et def naa ci sama bakkan, def naa ci sama énergie, def naa ci sama force, def naa ci sama lépp lépp, sama temps, parce que mérité ngeen ko. Vous méritez la bonne information, vous méritez la réalité du terrain, li nga xam ni ñi leen jiite ñoom ñoo koy doxalee, ngeen xam lépp. Et je pense bien que ça se passe bien. Yéen a ngi commencé xam ñi leen yor, ñi leen jiite. Je pense que la famille Faye Sall ñëpp décrire naa leen ko. La famille Faye bi nga xam ni mooy jabaru Marème Faye, wax naa leen ay frère am ak ay sœur am, ñu mu bokkal baay, ñu mu bokkal ndey ak ñu mu bokkal baay. Huit lañ, huit. Wax naa leen ko, jox naa leen. Boo leen demee ci opération Rëbb Dëmm, di ngeen fa fekk ñëpp ñëpp ñëpp. Ku ci nekk nag yor nañ sa CV, ku ci nekk ci ñoom yor nañ sa CV. Donc yooyu yëpp ñu ku leen koy xamal mooy Mollah Morgun, mooy dem ñëw indi leen information, la vraie information, juste et vrai, ngeen xam ñan ñoo leen di jiite. Lu tax ñu leen di jox loolu nag du dara, pour xamal leen ñi leen di jiite, ñi leen yor, ñi nga xam ni ñoom ñoo yàq seen réew, ñoom ñoo sàcc seen alal te tekkiwu ñoon dara. La famille Marème Faye, magam mi ngi tudd kii di Mansour Faye, moom mooy seen taawu kër. Mansour Faye mooy seen taawu kër. Am na Mansour Faye, Marème Faye Sall moom mooy troisième bi. Mansour Faye, Adama Faye, Ibrahima Faye, ñu naan ko Ibba Faye, Daouda Faye, Malick Seck, kooku ndey lañ bokk, moom ak Malick Seck ndey lañ bokk. Ki ñu naan Fatou Bintou Seck ak Malick Seck ñoo bokk ndey ak baay, ñu ak yaay lañ bokk ak kii di Marème Faye Sall, n'est-ce pas? Am na Thierno Omer Seck, Thierno Omer Seck, Malick Seck ak kii di Fatou Bintou Seck ñoo bokk ndey ak baay, bokk ak Marème Faye Sall benn yaay. Donc yaayam amoon na beneen jëkkër bu sant Seck, xam nañ turam, mais c'est pas intéressant. Mun nañ leen ko jox, boo leen ko bëggee ñu joxaat leen ko. Donc wax nañ leen huit lañ ñu dañ leen di génnal ñoom ñëpp seen famille kuñ te kenn doonu ci woon nag dara dara, kenn doonu ci woon dara laa la wax ne kenn tekki ci woon dara. Pour vous dire bien, ki seen taaw ci boppam, waxoon naa leen ko, moom mooy Adama, moom mooy Mansour Faye, Mansouri Faye. Mansouri Faye nag dawal na fi camion frigorifique di wër ci luuma yi, maanaam marché hebdomadaire yi, di jaay poisson. Loolu liggéey na ko. Mansour Faye nekk na MTOA ca société buy defar cigarette. Mansour Faye loolu mooy jaar-jaaram ci dundam: camion frigorifique, def ci jën, di wër ci luuma yi di jaay. Ay wa jën, ay wa jën, jën, jën baa ngoog, jën baa ngoog. Ki ngeen gis nii mu toog tey di tëj lu doomu jàmbur yi, ay wa jën la doon wax, ay wa jën, jën waa ngoog, jën waa ngoog, di wër ci luuma yi di taxawaalu. Luuma yëpp, Fuuta yëpp xam nañ ko, Ciloñ xam na, Nabaaji, waa Nabaaji xam nañ ko, Horefonde xam nañ ko, Sinthiou Bamambé xam nañ ko, Kaanel xam nañ ko. Day wër ci luuma yëpp ca Fuuta, wër na fépp luuma yëpp. Mansour Faye mii ngeen gis nii nekk na it om MTOA ca cigarette ga, di muqi ci goudron ba ak ci nicotine ba. Tey jii ay milliards la yore, milliards ba doomam noon milliardaire. Du caaxaan, du lu ñuy ree. Soyez sérieux.
Seen papa yeeg seen yaay sonn nañ, lekk ñu, naanuñu, nelaw dayul, amu leen ndox, courant bu mat amu leen ko, facture sax seen bàyyi dañuy peine pour fay ko. Soyez sérieux. Ñi ngi ta saax-saaxe seen alal, ñi ngi foowee seen alal. Soyez sérieux, def leen attention. Lu ma leen di wax daf leen war a yee, daf leen war a xippiloo, daf leen war a defloo attention, ngeen xam ñan ngeen di jox seen réew. C'est du sérieux, du caaxaan. Kuy fooye sama alal, kuy saax-saaxe sama alal, jël alal gi jox say doom, doom ya da ca lekk. Ay Aïssatou Faye, en 2012 la am bac, en 2022 elle devient milliardaire. Pourquoi? Parce que doomu Mansour Faye la. Mansour Faye nag, ay frère am Ibrahima Faye, Ibba États-Unis la nekkoon. Xam nañ bu baax Ibba, dañ ko fa tëjoon, ay problème la fa amoon, ñu tëj ko. Ibba daw, tey mi ngi fële. Terrain yi nga xam ne Amadou Ba moom moo ko joxoon Macky Sall, lu ma leen waxoon, ñaata terrain? 27 terrain laa leen waxoon ca ginnaaw Gourdin. Foofu la Ibba dëkk ak ñaari jabaram ak ñeneen ñu biiral nag gauche droite. Sama gaayen la nag moom, bugguma ko waxal lu bëri. Ibba garaawul, Ibba moom rus naa ko, il est un peu, xam rek, dafa xaw a bandi la, mais dafa xaw a calme. Ibba moom bugguma ko waxal dara. Am Adama Faye, mais Adama Faye moom ak Macky Sall duñ jaarandoo taal, malgré que Macky Sall moo takk sëram, mais Adama Faye du jaarandoo taal ak Mansour Faye ak kii di Macky Sall. Bokkul ak ñoom, àndul ak moom, même partem dafa génnoon di defi législative bu boppam. Adama Faye moom benn bandi boppam la, moom nay dóor ay waayenam def teng, xam nga, taxawaalu naan tey mu ne Fatick la dëkk, ginnaaw suba mu ñëw ne yo Grand Yoff la dëkk. Adama moom bandi la, bandi la. Mi ma temps yi mi ngi kër cité kii Aliou Sall, Aliou lan, Aliou mooy waajooju rek, milliardaire ba cité Aliou Sow. Boo demee ay cité Aliou Sow di nga ko fa fekk. Muy moom day dóor ay kaasam rek tàng, bu génnee rek taat gi tàng, mu commencé moom ci saaga Macky Sall. Moom mun na dóor ay kaasam rek, taat gi tàng, muy saaga Macky Sall. Adama moom bandi la. Malick Seck, Malick Seck kii nii ak kii di Marème Faye Sall ñoo bokk benn yaay. Lépp luy yóbbante, lépp li nga xam ne mooy sale boulot, lépp li nga xam ne moom mooy dox yóbbal, Malick Seck moo koy doxal Marème Faye Sall. Malick Seck ngay gis ci temps bi muy dox, dugg génn par-ci par là. Foo gisee Malick Seck, Malick Seck ak Marème Faye Sall ñoo bokk benn ndey. Moom lu mu dundam yëpp day doxal Marème Faye Sall ay soxlaam. Maanaam moom lan laa ko mën a wooyee sax, mbaamu Marème Faye Sall la. Te ñoom ñoo bokk nag, ñoo bokk benn yaay. Thierno Omer moom ma ngay Europe taxawaalu ñëw, xam nga, famille baa boo ngi nii, famille yoo ngi noonu. Kon wax naa leen famille Marème Faye, waxoon naa leen tam famille Macky Sall tam, sital naa leen fi ñoom ñëpp seen tur yi, ñoom ñëpp ku ci ne. Parce que bugguma jógul opération rëbb dëmm, rëbb na leen ñoom ñëpp, tegal na leen ko sur le plat. Léegi xam ngeen mbokk Marème Faye bu baax, xam ngeen fa mu bokk, xam ngeen lu mu tan mbokk Macky Sall ya fa mu bokk, frère am yeeg yëpp xam ngeen ko, macha Allah. Léegi doonatul werante, lépp tegal nañ leen opération rëbb dëmm, jox nañ leen ko sur le plat, xam ngeen. Waaye loolu du lu am importance. Lu ci am importance mooy yéen yeewu leen li laa war a suuli, yërëm leen seen bopp. Boo leen yërëmul seen bopp, Yàlla du leen yërëm. Background check da ngeen koy wut. Bàyyi leen ku taxaw rek ngeen mer ngembu fal di n'importe quoi. Bàyyi leen di fal ku leen neex, bàyyi leen di fal ay baadola, bàyyi leen di fal ñu tekkiwul dara, bàyyi leen di fal ay sàcckat, bàyyi leen di fal. Background check dafa am Amérique. Kenn du fal koo xam ni background check am dafa salte, kenn du ko fal Amérique. Dañuy def lu ñu naan background check, maanaam xool sa ginnaaw, sa derrière, fan nga bàyyeekoo, yan trace nga fa bàyyi woon, ak yan yoon jaar-jaar yi salte yi, yow yaa def lii, yow yaa def lee, ñu xool génn ko ne kii def na lii, def na laa, lii background check am la. Gaa yi ne dafay xeeñ, day xeeñ, dafa salte, bu ko kenn voteel. Noonu lañ lay éliminer. Sénégal do dañuy di mer, di mer bëre, ngem bu bëre, mer ngem bu bëre. Boo meree ngem bu bëre, boo demee ñu daane la, boo demee ñu daane la. Malheureusement ñun dañuy mer di ngem bu di bëre. Benn famille boo xam ni extrêmement de la pauvreté inouïe à Fatick à la richesse aveuglante et insolente, noonu lañ mujjee, la famille Faye Sall Timbo. Je vous dis bien, de la pauvreté inouïe extrême, hein, à une richesse aveuglante, insolente, incalculable, inexplicable. Yéen a ko def.
Baadoola boo leen for jox ko dara. Baadoola boo leen for teg ko fa, mu jàpp leen di yulli, di wulli, di ndulli, ngeen di jooy rek. Seen jooy du jeex ndax xamu leen koo leen di tànn. Da ngeen di mel ni ñuy mandi nalaw mandi, amu leen foo leen di teg seen bopp. Ku ñëw ngeen jël, ku ñëw ngeen jël. Yërëm leen seen bopp. Lii lépp yéen a ko teg seen bopp, lii lépp yéen a ko teg seen bopp. Yàlla du wàcc di diriger benn pays, Yàlla du wàcc di diriger benn pays. Yéen a war a gérer seen avenir. Yërëm leen seen bopp, ngeen gérer seen avenir, wala boo leen bëggul dara sax ngeen gérer seen avenir yi doom ak seen avenir yi sët, seen avenir doom wala seen avenir yi sët, ngeen yërëm seen bopp. Une richesse étonnante du jamais vu. Ñoo xam ni tekkiwuñu woon dara, amuñu woon dara, seen famille en bamboula. Marème Faye amoon am na rakk yoo xam ni duma sax dugg ci seen vie, marchand ambulant la woon, tey multimilliardaire la. Marème Faye ci ñi ma cité nii, am na koo xam ni bugguma dugg ci famille am parce que moom moo ma intéressé. Famille am garaawul, nañ jël xaalis bi yëpp parce que xaalisu askan wi la, mais nañ sàcc lépp bu dee ñun ñoo ko mérité. Marchand ambulant la, frère am marchand ambulant, benn ci frère am yi, taaw bi M3 la newoon, yoroon camion frigorifique di wër di jaay. Ah, kii di Mansour Faye. Ñeneen ñi, ñi marchand ambulant, ñi taxawaalukat, ñoom Ibba newoon Amérique, ñu jàpp leen fa, xam nga, ci ay kii biiral kii taxawaal chaque jour, ñi yooyu la, famille yooyu la nekkoon Saint-Louis, mu dëggal ci ñoom de të këkk, ñu daw tuxu ji. Ñoom tuxu nañ maram, ñoom Marème Faye dañoo tuxu woon yaayam. Bañ jógee Saint-Louis dañoo tuxu woon. Fan lañ demoon dëkk ji? Jurbel. Ndax lan? Mettit, tàng-tàng, naqar, am problème mu lekk, am problème mu naan. Tey kooku noonu moo ñëw doon multimilliardaire, créé fi Sénégal, Sénégal jëriñoo alalu Sénégal. Ngeen ñëw dof ko vous êtes, ngeen ne oui, Marème Faye ku baax la, Marème Faye nit bu kii la, Marème Faye dafa social. Gat saram marak, gat saram marak, yeewoo dof bi nga doon. Marème Faye kañ la social? Marème Faye amoon problème mu lekk, problème mu naan, problème mu am fu muy fanaan, yoloon ay ballerine yu fëq, amul benn diplôme dans sa vie. Na ma Marème Faye génnal benn diplôme ci dans sa vie, benn diplôme universitaire na ma ko Marème Faye génnal. Un an yi sax matul ensuite mu daw, mu ëmb, ci la jur Amadou mii. Amadou tey multimilliardaire la, ay ngandam maami immeuble la am Arabie Saoudite, ay ngandam maami immeuble, di dawal ay bulit, di jaar ay di jaay gouvernement bi ay oto. Lii lépp lu ko indi, yéen a leen def lu ñu doon tey. Moo tax ngeen torox tot, ñoom ñu am ba bay dox ci alal, ngeen torox tot, ñoom ñuy dox ci ay alal, di dox yor ay jet privé, yor ay milliards, ndax seen dofe, seen ñàkk yeewute, seen golo gololu, seen ignorance, seen imbécilité moo leen jural lii lépp lépp. Léegi nag loolu lépp dund nañ ko, c'est vrai, métti na trop, waaye nañ ko weesu. Waaw, nañ ko weesu, nañ nekk ci lu ñu nekk, nañ changer la donne, nañ changer assemblée nationale ak xaj yi dee yi, góor jigéen yi, càppataat yi, escroc yi, falsificateurs yi, nañ leen changer. Nañ won Yàlla nag ni Yàlla nag ñun nag bëgg nañ dara, malgré que dund nañ naqar gu metti ci kaw suuf, dund nañ ci nguuru Macky Sall, dund nañ lu mel ni jaxanama ci kaw suuf, waaye nag Yàlla tegoo ñu li ñu tegoo nii. Suñu ignorance moo ñu ko teg, suñu ñàkk xam moo ñu ko teg, waaye nag suñu borom subhanahu wa taala bis ni ki tey Yàlla ñun dinañ la rendre grâce, nekk ci lu ñu nekk, changer la donne. Loolu mooy lu am importance. Won nag Yàlla ni nit day def bàkkaar, nit day juum, dañoo juumoon, waaye Macky baaxul ci kër, baaxul bàyyi ci àll, baaxul bàyyi ci kër. Man première année bi bu ñuy changer Abdoulaye Wade, j'ai voté pour Macky Sall. Boobu la njëkk am sama carte, boobu la mujjee am sama carte. Du ma caaxaan sama dund bay sànnil Macky Sall carte. Te loolu maa ngi koy regretter te di leen ko baalu àq nag. C'est la énième fois ma ñëw ne Sénégal, sénégalais, sénégalaise, maa ngi leen di baalu àq, baal leen ma àq. En 2012 j'ai voté pour Macky Sall. Deuxième tour nag, deuxième tour, premier tour voté lu ma Macky Sall, j'ai voté pour Ibrahima Fall. Deuxième tour Bi mu nekk ak Abdoulaye Wade, j'ai voté pour Macky Sall. C'était la première et la dernière fois dans ma vie ma voté. Maa ngi leen di baalu àq, maa ngi sukk di jéggalu, di jëlalu, baal leen ma àq. Benn yoon bi ma sànnil sama carte en 2012 Macky Sall ci deuxième tour yi, maa ngi tuub tey jéggalu. Na ma Sénégal baal, sama nationalité na ma baal, sama nation na ma jéggal. Tooñ naa ko, tooñ naa ko, toroxal naa ko. Maa ngi koy tuub di ko jéggalu sama nation Sénégal. Bu weesoo loolu, Macky Sall nag ay waxam du ma ci yàgg. Fenkat la, mythomane la, dafa feebar. Kooku dafa feebar, kooku moom dafa feebar. Macky Sall ay waxam wax naa leen ko, jarul dóor sa doom, yàgg naa leen ko wax. Fenkat la bu mag a mag a mag, mythomane la. Macky mytho la tudd, Macky mytho. Adduna bi da ko fen, du rus. Waaye nag magum jëmm boo xam ne plus de 65 ans ngay naan ay vin rouge, di naan ay vin blanc, di tox Marlboro Light, kooku boo fenul, boo fenee warul bett kenn. Ponkulum jëmm boo xam ne d'ici 15 ans, 20 ans yow ngay lox-loxi, munoo dox. Ponkulum jëmm nga war a tuub say bàkkaar, nga naan salaatu alal fatiha, nañ wàcce bible, nga nit yi di kàbbare nii, ngay kàbbare nii, nit yi di kàbbare nii, kooku ngay di tox say Marlboro Light, di dóor ay vin blanc ak ay vin rouge. Kooku moom boo mënul fen ñu laaj la ko, fenkat ngay doon. Moo tax Macky Sall ay fenam man du ma ci attardé wu. Lu muy wax jeunes yi, oui, bàyyi leen internet bi ngeen dem liggéey. Lan la ñuy liggéey? Xanaa sàcc, xanaa agresseur. Yow yaa leen jox liggéey ba leen di wax lu ñuy liggéey. Yow joxoo leen internet, joxoo leen crédit, joxoo leen carte, maye leen seddoo, joxoo leen dara. Yow yaa yow nan nga leen mën a waxee joxoo leen liggéey, joxoo leen xëy, joxoo leen gont, nga ne yow da nga leen di wax lan lañ war a def ak lu ñu war a def? Ah, seen temps du yow yaa koy lijjanti. Balaa nga leen di wax lan lañ war a def ci seen temps, nga jox leen liggéey. Ñun tey jii fii président bi mun nañoo wax dem leen ngeen liggéey. Waaw, parce que balaa maa toog ci internet bi damaa liggéey, maa ngi doog a wàcc. Damaa liggéey wàcc, sangu, lekk ba suur, teg samay Evian, di naan, di naan, waaw, eau minérale. Naanuma sa robinet, naanuma au moins kii nii. Tey jii benn trido mun na taxaw wax ma ne Mor, bàyyil internet bi. Waaw kay, parce que au moins moom jox na ma liggéey, jox na ma alal, jox na ma ma tedd, yor sama kër, di fay courant, di fay ndox, nekk sama jàmm, sama olala, kenn sonn lu ma, di njàpp nga ndem maami gàlle partout, nekk fa cundung di naan sama ndox eau minérale. Waaw ka kii mun na ma wax. Waaye yow gat sa joxo leen liggéey, joxo leen lekk, joxo leen naan, toroxal leen bañ ne tottu ba pare naan leen ay wéy bàyyi leen internet bi. Gas sara marak, da nga leen jox internet, da nga leen jox abonnement, da nga leen jox crédit. Yow yaa leen jëndal, yow yaa leen jëndal seddoo ba leen di wax lu ñu war a def ci seen temps. Ku liggéeyul kay toog sa kër, ku toogul sa kër dem sommet ji. Boo yëpp a ngi sommet, ñëpp ay agresseur lañ, sàcc ay scooter, xale yaa ngi dee, ñu ngi leen di rendi, ñu leen di rendi ay agresseur. Agresseurs yi lu leen ko def? Amuñu liggéey, amuñu xëy, bëgg a jox seen ndey bi nga xam ne yaa ko xiifal, yokk ceeb ba, yokk courant ba, yokk facture ya, yokk ndox ma, yokk gaz ba, yokk gasoil ba. Seen ndey amuñu lu ñu lekk, ñoom liggéeyuñu, brada kaste, jëw xaste, amuñu lu ñu def. Lu ñuy def? Wut jaasi. Jaasee gën a yomb Sénégal, paaka gën a yomb Sénégal, gaz lacrymogène a gën a yomb Sénégal, bombe asphyxiant yi moo gën a yomb Sénégal. 10 000 francs nga am sa benn paaka, sa benn jaasi, sa bombe asphyxiant, taxaw ci rond point yi di xat, di ngadd, di rendi, di tëral, di am alal dem yóbbul jox sa ndey ak sa baay. Sans pitié, c'est normal, ndax joxoo leen lekk, joxoo leen naan. Gas saram ma rek, yow yaa leen di wax fu ñu war a toog, lu ñu war a def ak seen temps. Lan nga def ci seen temps ñoom? Balaa ngaa wax ñoom seen temps, lan nga def? Lan nga leen defal? Lan nga leen defal? Joxoo leen lekk, joxoo leen naan, joxoo leen pension de retraite, joxoo leen liggéey. Sénégal da ngay judd rek retraité, nga taxaw ni yow yabaate nga, yow Macky Sall, yow ku yabaate nga yow. Demal nga wax ko Amadou Sall, moom mi nga sàcc di ko jox ay milliards. Booy bi amul diplôme, amul dara, multimilliardaire la. Demal nga wax ko Aïssatou Faye, doomu Mansour Faye, xaji dee yi amoo lenn la ñuy wax cochon. Yow ku ëppal nga yow Macky Sall, yow ku fuy nga, réew nga, beew nga. Mais bàyyi bañ fekk la foofu 2024, di nga xam lépp dëgg la. Toogal rek bañ fekk la foofu, dinañ rajaxe sa maam bëccëgu ndar kàmb, di nga xam ne yow xo juróoñu moomooñu sa ginaar nenuñu.
Yabaate nga torop, xamoo sa xetu ngemb wala sa odoru slip. Yow yaa ñu wax li ñu war a def yow. Va te faire chier, pauvre type. Bu leen attardé wu ci waxi Macky Sall, ay waxam jarul dóor sa doom. Ne vous attardez pas ci ay waxu Macky Sall, s'il vous plaît. Ngir Yàlla, bëgg yërëm leen seen bopp yéen it, yërëm leen seen bopp lillahi wa rasuli, di leen ko ñaan lillahi, man xool leen ci Yàlla, yërëm leen seen bopp. Ay waxu Macky Sall jarul dóor sa doom, jarul perte temps. Fenkat la, mythomane la, dafa dof, am Alzheimer la, am Alzheimer, dafa feebar. Ay faculté cognitive am ñoo naaw. Gëmul Yàlla, gëmul yenentu. Charlie la Hebdo, Charlie Hebdo la. Amul diine, amul aada, amul cosaan. Saaga sëriñ ya, saaga na sëriñ ya, xamul ci diine bi dara. Kooku lu mu gëm? Fii la taxaw ne sëriñ yi duñu tus, ay citoyen ordinaire kese lañ. Nangu seen passeport diplomatique, nangu seeni oto, toroxal leen, nangu seeni terrain, nangu kër yi ñu leen mayoon, ne duñu tus. Ku gëmul sëriñ, gëmoo Yàlla, munoo sax julli kàbbar gu baax sax munoo ko, nan salaatu alal fatiha, ala fatiha, wàcce bible. Kooku doo leen ko yërëm nag, bàyyi ko nele muy wax ay waxu dofam, ngeen bañ ci attardé wu. Yéen it fu ñu tardé, yéen a fa tardé seen bopp. Focus sur l'essentiel, focus sur l'essentiel, s'il vous plaît, chers chers camarades, focus sur l'essentiel. Chaque société hérite de la jeunesse qu'elle mérite, waaye chaque société hérite des dirigeants qu'elle mérite. Il faut pas ñu wan ni ñun ñii lañ mérité. Ay ñoom Faye Sall, ñoom Timbo, mérité wuñ leen. Loolu dañ ko war a wane. Voilà. Léegi nag, comme nu ma koy waxee, y a des choses yoo xam ni man bëgguma ci attardé wu. Wax naa Barthélémy Dias. Barthélémy Dias ku am fulla la, ku am fayda la. Xam na leen ah, tous ces gens là ils ont grandi avec nous ci même atmosphère bi, ci même cercle bi. Xam nañ leen bu baax, ces gens là. Man ba gisee gars yi ay Macky Sall kilifa nanga, man damay def ree, parce que man j'étais là, gis naa Macky Sall bu muy grimper di ramper, nekk bandi salté, tekkiwul dara devant moi. Macky Sall nëpp mënul représenter tous ci man. Même chose comme Barthélémy Dias. Quand vous voyez Barthélémy Dias parler ak Macky Sall, da ngay sentir ni kii ah sequñu dara, c'est-à-dire sax xam na ko quoi, xam na grand bi bu muy toog fii di seet ci papam Jean Paul Dias. Macky Sall yàgg na dem toog ci taatu Jean Paul Dias yi, mu koy conseillé, mu jaaxle toog, ñu koy tegal banc nii, ta banc, waxuma la fauteuil de banc, mu ñëw toog nii jaaxle. Oui, grand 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 Jean Paul, oui. Booy Barthélémy Dias di ko gis, tekkiwul dara. Mi ngi mel ni benn booy boo xam dafa yàgg ñëw sa kër, parce que benn grand bu yàgg ñëw sa kër di toog ak sa baay, ñu koy tegal ay banc, mu toog nii, sol ay grand boubou yu xotteeku, sol ay jean yu furi, sol, tekkiwul dara, ñëw fa ak Njaga Njaay. Tey mu doon président. Mais kooku yow lay jaaxal yow, mais moom du ko jaaxal, parce que gis na ko, moom gis na ko bu muy toog ci banc yi di ñëw foofu di laaj papam Jean Paul Dias, di ko laaj. Boo leen dégloo moom, c'est que boo newul ci système bi munoo xam. Am na lu Jean Paul Dias wax tout à l'heure, déglu naa ko, mais c'est important. Mu ne directeur de cabinet bu amul benn diplôme universitaire warul doon directeur de cabinet. Ak a wax dëgg, xam nga nu mu ko xamee? Waaw, nee naa leen chaque jour, ma ne leen Staline moom mooy directeur de cabinet Macky Sall, mooy kuy empoisonné, mooy reykatu nit bi. Mahmoud Saleh amul benn diplôme universitaire, benn diplôme universitaire amu ko Mahmoud Saleh. Te loi bi def ne amul benn directeur de cabinet. Loolu xam nga waxu leen ko, parce que Mahmoud Saleh, ku wax Jean Paul Dias wax Mahmoud Saleh, ay gars yi lañ, dañoo yàgg de. Booy Barthélémy Dias naa di tële de gàllam bu mu yàgg a toog gis ñii di taxawaale di bandi bandi lu yëpp ñëwoon nañ këram. Pas Jean Paul Dias bandi la woon de, bandi bu tëg la woon, tëg. Grand yi nekk fii yëpp, paa yi nekk fii tey, Mahmoud Saleh gars yi nu Jean Paul Dias la woon. Barthélémy Dias gis na ko bu mu fay ñëw, amul benn diplôme universitaire, te pourtant moom moo nekk tey jii directeur de cabinet bu Macky Sall. Waaw, bandi salta la, amul benn diplôme universitaire, posone waata rek lay def. Yàgg na ak Macky Sall nag depuis jamonoy Abdoulaye Wade la, depuis jamonoy Abdoulaye Wade moo tëj la woon Idrissa Seck bi Macky Sall nekkee premier ministre, moo tëj la moom kii moo tëj la woon Idrissa Seck. Waaw, moo ko tëj la woon moom Staline mi Mahmoud Saleh. Te pourtant Macky Sall la ngi noonu violé loi yi, jël Mahmoud Saleh def ko directeur de cabinet. Lu tax?
Moo tax père waxoon na leen benn wax bu am solo, ma waxoon leen ko. Nee na ma wax leen, waxoon na ko, waxoon naa leen ko. Ah, mu ne ma bés bu Mahmoud Saleh dee, Macky Sall yeewu. Loolu wax jooju dafa garaaw de, te xamu leen loolu. Bés bu Mahmoud Saleh dee, dafa feebar nag, chaque jour mu dem def mu dem Europe, dem faju ji France, am na fa ngandam maami kër. Bés bu Mahmoud Saleh dee, Macky Sall yeewu. Loolu am na lu muy signifié de. Daf la bëgg a wax ni Macky Sall lépp lu muy def, Mahmoud Saleh moo ko sant. Lépp lu mu wax, Mahmoud Saleh moo ko sant. Ci lu mu dugg, Mahmoud Saleh moo ko ci dugal. Yëfu salte boo gis Macky Sall def ko, Mahmoud Saleh ko ko defloo. Moo tax mu ne la bés bu Mahmoud Saleh dee, Macky Sall yeewu, parce que Macky Sall day nalaw, existé wul. Genre statue la rek. Mahmoud Saleh moom moo koy commandé nii, mooy marionnettiste bi. Mahmoud moom, Macky Sall marionnette la. Mahmoud Saleh moo koy commandé: tëjal ma kii, jàppal ma kee, dugalal ma fii, damal ma nangam, xaaral ma posone nday kii sax, xoolal, joxal ma ko kii bi, yóbbul ma ko, ay gazé leen ko. Mahmoud Saleh moo tax mu leen bés bu Mahmoud Saleh dee, Macky Sall yeewu. Wax jooju dafa am solo, moo koy influencé ci lépp lépp. Macky Sall bu ne A, Mahmoud Saleh ne B la, B lay doon par force. Kon foofu lay wax ak yéen, mais malheureusement doo leen comprendre. Képp koo leen gis mu newoon palais ñu dàq ko, Mahmoud Saleh ko dàqulu. Laajal ñoom Seydou Dio, Seydou Gueye, Seydou Gueye ak Mahmoud Saleh ci guerre bu metti. Ñëpp ñi nga gisoon ñu nekk palais ñu suul leen, Mahmoud Saleh leen suul. Ku am problème ak Mahmoud Saleh mu suul la. Ba Seydou Gueye bi mujjee am problème ak Mahmoud Saleh, dem leen laaj ko, dem leen, dañ ko suul. Far kii Ngom lu mu tuddati, dañ ko suul. Ñëpp ña fa ne am palais yëpp di taxawaalu. Koy dof dof lu Mahmoud Saleh suul sa maam palais, moom moo fa nekk buuru kaaf. Da ngay wéy ci waawam wala mu éliminer la. Te lu mu wax Macky Sall tey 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 du fanaan. Génnal ma kii fii, na noqu ca xaj, dàqal ma ko. Nii rek la nekkee. Ab libanais syrien la. Libanais syrien moo jiite Sénégal. Du Sénégal de, libanais syrien la. Mahmoud Saleh moo jiite Sénégal di semer le bordel, terreur. Amul diplôme universitaire, amul dara. Mais Sénégal li dëkk la, vrai dëkk Caapa Yaasin la tous. Moo tax Barthélémy Dias, dégg naa ma koy wax, il a raison. Moom au moins xam na leen. Moo tax man j'ai aucun respect pour ces dirigeants là. Je les connais, xam naa leen bu baax, quoi que l'on puisse dire. Voilà, moo tax ngeen war a focus sur l'essentiel. Wax naa leen ko Barthélémy Dias, wax naa ko ko, annoncé naa ko ko, sànni naa ko message, nee naa ko: Barthélémy Dias, bëgg nga xam fan la fetal bu rey Ndiaga Diouf nekk, fu ñu ko suul? Am na suñu benn booy mi ngi foofu di la xaar. Defal signe, defal signe, ñu boole la, ñu woo la, woo envoyé message, envoyé message Barthélémy Dias wala ku la neex koo xam ni yéen a bokk, ñu envoyé message, ñu boole la kenn ci suñu boy yi, mu yóbbu la ba fu ñu suul, ne la mi ngi nii, fii lañ suul fetal bu rey Ndiaga Diouf. Loolu moom yomb na. On est à votre disposition, Barthélémy Dias, on est à votre disposition. On vous demande, bëgg nga xam fu fetal bi nekk, wala nga yónni Imam Ndiaye. Imam Ndiaye mi ngay àndal, xam nga ko bu baax. Imam Ndiaye, doomu Imam Mermoz ba ngay àndal, mu sa doomu ndey. Yónnil Imam Ndiaye mu wooma. Am na ku ñu préparé déjà, mi ngi lay xaar foofu noonu ci terrain bi Sénégal. Ba nga xam fu fetal bi nekk, fetal bu rey ki nga xam ni moom fetal bi moom moo rey Ndiaga Diouf. Ba nga ko xam fuñ ko suul ak jaasi ya, jaasi yi garaawul, fetal bi laa la, fetal bi. Defal signe Barthélemy, defal signe, ñu boole la ak kenn mu yóbbu la ba foofu, tegtal la ne fii gasal, buñ ko gasee nga génn fetal bi. Kii fetal bu rey Ndiaga Diouf mi ngi fii. Loolu jeex na, maa lay xaar nag. Waaw, la ca des yow xam nga, dégg nga bu baax li may wax, li may wax yow xam, yow yaa ko dund. Bañ la jàppee, ba la Jibril Kamara jàppee SU, société urbaine, sécurité, SU, sûreté urbaine, sûreté urbaine lañ la yóbboon. Bañ la yóbbee sûreté urbaine, sànni la ci kaso bi, ci grille ba nga yeewoo fajar, sa mag bu jigéen moo la indil ay croissant. Barthélemy, yaa ngi may dégg. Sa mag bu jigéen moo la indil croissant le matin, mbuusu croissant, n'est-ce pas? Moo la ko indi, sa mag bu jigéen.
Ba mu lay jox croissant yi, kon yow xam yaa ngi sol t-shirt bu weex, am na luñ bind, luñ ci bind, yaa ngi sol t-shirt bu weex. Xam nga loolu ku newul foofu mënu la ko wax. Kii di Djibril Camara la commissaire moo la jàppoon, moo la fa téyewoon. Djibril Camara moo fa nekkoon, mooy commissaire SU sûreté urbaine. Ba nga yeewoo, sa mag bu jigéen moo la indil, n'est-ce pas, ay croissant, moom nga ndekkee. Yow xam nga te loolu yàgg na. Boo déggee rek di nga xam ne kon kii di wax maîtriser na li muy wax. Farba Senghor nee naa la moo leen moo ko commandité woon. Keneen ka dee na, nañ jàpp Farba Senghor. Kii nga xam ne mooy Ousmane Diagne moo ne woon procureur ba. Mahawa Sémou Diouf moo la tëjoon, moom lañ joxoon say dossier. Mahawa Sémou Diouf, tu te rappelles, moo ne woon doyen des juges. Kii di Ousmane Diagne moo ko jox doyen des juges, moom mooy procureur, moo ko jox doyen des juges. Mahawa Sémou Diouf moo la tëj ci kaso bi. La ñuy wax maîtriser nañ ko bu baax, te boo déggee yow mi ko dund di nga xam bu baax ne xam nañ bu baax li ñuy wax. Xëy na sénégalais duñ xam, waaye yow da ngay xam. Man képp ku may waxal moom dina xam. Moo tax doo gaaw a dégg kenn ci ñamay waxal ma indexé kenn génn wax wala kenn génn dindi. Boobu ba léegi maa ngi accusé di joxoñ baaraam, di duut baaraam ci digg ba, di wax histoire yi tel quel, te kenn ci ñoom kenn génnagul ne wuu wala ah. Dañuy dégg rek ne muut noppi. Donc dafa ñu jënd jàpp leen. Yow Barthélemy, xam nga li may wax nii, bu dul dëgg génneel na ma du dëgg, mu jeex. Ñe wax naa ki nga xam ne moom moo tiire Ndiaga Diouf, nekkoon ci ginnaaw Ndiaga Diouf bu ngay dóor say sommation, say coup de sommation. Benn fetal factuel nga yoroon, beneen bi moom nga doon dóor coup de sommation yi mooy Taurus moom nga yoroon 9 millimètres. La rey Ndiaga Diouf 12 millimètres la, ña nga ko suul. Wax naa la ko nag, boo demee dinañ la ko won. Boo paree rek ñu yóbbu la ba foofu ne la mi ngi fii. Voilà, ñi nervi yi ñii la woon. Cheikh Makiyu Sibi kii moo tiire ba moo tiire Ndiaga Diouf, te pourtant moo indi Ndiaga Diouf, moo ne woon recruteur bi. Ma nga dëkk Caaroy Jaf Biafra, Caaroy Biafra. Cheikh Makiyu Sibi, Caaroy Biafra, mooy le recruteur, moo recruter ñoom Ndiaga Diouf. Ñoom Ndiaga Diouf Caaroy la dëkk, Caaroy. Kii nga xam ni moom garde la woon, Cheikh Makiyu Sibi ne woon garde corps Abdoulaye Wade. Leer na, Cheikh Makiyu Sibi garde corps Abdoulaye Wade moo recruté, dëkk ca Caaroy Biafra, moo recruté booy Caaro yi, ñu boole kook ñoom Buro Baye Moussé Ba Buro, Seydina Omar Mangane, Boubacar Doucouré, ñoom Ndiol, Babacar Sy, Cheikh Diop. Ils étaient au nombre de 60 et quelques garde corps Abdoulaye Wade buñ jaxase ak ñi nga xam ni Cheikh Macky Sibi moo leen indi, jëlee leen Biafra ca Caaroy, ñu fay leen 15 000 francs, ñi 10 000 francs. Loolu leer na. Donc ay tur lañ lay wax, mu indi leen fa ba Barthélemy di dóor ay coup de sommation, ñuy daw. Ba ñuy dawee, ñoom ñii yor nañ fetal, moom moo yoroon fetal bi. Cheikh Macky Sibi moo yoroon fetal bi. Ñeneen ñi ay jaasi lañ yoroon, ay jaasi. Loolu leer na, ay jaasi. C'était 6 L200 44 6 pick-up L200 6. Abdoulaye Faye moo leen ko jox PDS. Abdoulaye Faye PDS moo leen jox 6 L200 44 pick-up. Abdoulaye Faye 6. Ils étaient plus de 60, ñu yor 6. Donc maanaam benn bu nekk am na presque 10. Yéen a ngi dégg, plus de 60 L200 6. Abdoulaye Faye moo leen ko joxoon bu PDS, dee na. 6 L200 44 pick-up. Fan la njëkk a jaar? Siège yu Abdoulaye Bathily la njëkk a jaar, LDMPT. Siège yu Abdoulaye Bathily la njëkk a jaar. Balaa ñoo ñëw ci Barthélémy Dias, siège yu Abdoulaye Bathily la njëkk a jaar, LDMPT. Tàngal fa, def fa lu ñu fay def, dem jóge foofu dem siège yu Rado. Ñu tàngal foofu noonu siège yu Rado. Ci la ñuy ñëwee wàcc ci mairie Barthélémy Dias.
Jaas yi fees dell ci biir oto bi, pompe à gaz, paaka, fetal, gourdin, arme yi ñu indi woon ñoom nervi yi, jaasi, paaka, pompe à gaz, gourdin, indiwuñ xeer. Luñ indiwul rek duma ci yokk. Barthélemy ak booy mi, booy yi ñoo doon for foofu ay xeer di ko sànnanteeg ñoom. Police jëppal, ñu woo police jëppal, police jëppal ñëw, commissaire bi ak ñaari policier ñuy dàq nervi yi te mënu leen fa jële. Police jëppal ba muy dàq nervi yi, commissaire ba ci lañ ko woo. Kan moo ko woo? Laaj leen ma kan moo ko woo, parce que lépp yéen a ngi koy seetaan vidéo, ñoom ñi ngi koy seetaan. Moom kii di Farba Senghor mi ngi woon fële ci siège u PDS, cité Kër Góor gi. Ba ñu gisee loolu, moo woo commissaire bi, parce que commissaire bi dañ ko woo, ñoom Barthélemy ñoo ko woo, mu ñëw ak ñaari policier. Ba mu leen di dàq, dafa jël téléphone am wuyu ji, ñu ne ko génnal foofu, génnal foofu. Kan moo ko ko wax? Farba Senghor moo ko ne génnal foofu, booy yi ñoo leen yónni, génnal foofu. Ci la commissaire ba yépp ko gis, mu dem yoonam. Xam ngeen ni bu commissaire jëppal bëggoon arrêté loolu, dina ko arrêté. Bu commissaire jëppal bëggoon dàq nervi yi, dina leen dàq. Lan moo tax laajtewu leen lan moo tax dàq ñu leen? Commissaire bi ñëw ak ñaari policier di wax, après dem seen yoon, bàyyi leen fa. Boobu Farba Senghor moo ko woo ne ko hey, génnal foofu, ñooñu ñoo leen yónni, ils sont venus pour en découdre avec Barthélémy Dias, dañ koy rey, sonal nañu, mënuñoo am jàmm suñu nguur, lu ñu sàcc mu kalaate, lu ñu lijjanti mu génne ko, lu ñu réunion mu kalaate ko, dañ ko bëgg a rey, ñun ñoo leen yónni. Commissaire bi seey, otoom la indi woon, duggaat otoom ànd ak ñaari policier, ñu dem seen yoon. Nervi yi dóor attaque, ci la Barthélemy génnee. Barthélemy sax dañ ko xaar, ñoom ñoo fa jiitu Barthélémy Dias. Barthélémy Dias dafa bougé woon, ñu taxaw di ko fa xaar. Barthélémy Dias ñëw, ba mu ñëwee gars yi wax ko ne gars yaa ngi fi, ci lañ attaqué. Boobu commissaire ba dem na, donc commissaire bu ko bëggoon arrêté da koy arrêté, donc c'est clair. Maintenant ba loolu amee, sa waay di dóor coup de sommation yi, nga gis ñuy daw. Ba ñuy daw, moom Cheikh Makiou Sibi, wane naa kiyam, moo yore fetal bi. Nañuy dawee tayu ko nag, waaye homicide involontaire la, parce que ma nga yore fetal bi, munul manipuler fetal. Ci garde nag Ablaye Wade yi la bokk, du nervi de, ci garde Ablaye Wade yi la bokk. Nee naa leen ay garde Ablaye Wade ak ay nervi ñoo jaxasoo dem attaquer mairie Barthélémy Dias. Cheikh Makiou Sibi du nervi, garde Abdoulaye Wade moo yore fetal bi. Dégg tëll ma rajax daw, ñoom ñëpp rajaxoo daw. Ci la yoree fetal bi, loxo bi appuyé sur la gâchette, ndax fetal nii lañ koy yoree, loxo bi appuyé sur la gâchette. Boobu Ndiaga Diouf a ngi daw, mu dóor ay rafale rafale, tak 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 tak, quatre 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 coups, ni trois ni cinq, quatre coups, ndax baaraam moo dóor ba day daw, xamul me Ndiaga Diouf a ngi ci kaw, ginnaaw la ko ko dóoree, tak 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 tak. Ndiaga Diouf daw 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 daanu. Ñu tourné gis Ndiaga Diouf daanu, deret bi commencé ko, ñu koy diri di daw ak moom, di ko jéem a këf pour daw ak moom. Deret ba mu sàngee, ñu teg ko fa, ambulance fa jël si Ndiaga Diouf yóbbu hôpital la faatoo. Loolu leer na, film lañ leen di décrire, te kenn doo gis kenn ci ñoom génn ne non lii non, amul amul. Loolu lañ doon wax film Far West. Vidéo bi ñëpp ko seetaan. Ba ñu paree, nee naa leen dañoo jël loolu lépp duggaat ci L206, daw demaat fañ jóge woon. Fan lañ jóge woon? Siège u PDS fa lañ jóge woon. Ba ñu ñëwee, kii nga xam ne wax naa leen mi ngi toog di ko seetaan, ndax vidéo la, ñëpp ko mën a seetaan, mi ngi ci internet bi te ñëpp, c'était en live and direct. Kii nga xam ne mooy Farba Senghor, nii la leen def, nii nii, taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, tax bu kenn génn. Lii la leen wax: bu kenn génn arme, bu kenn génn arme, dugg leen ngeen génne ko ci biir ginnaaw, dem leen, bu fi kenn génne. Farba Senghor moo leen ko: bu fi kenn génne dara, jaaree leen ci ginnaaw génne arme yi. Ñoom ñu for arme yi, seen benn soldat daanu na fa te ñoom ñoo ko rey.
Muy Ndiaga Diouf. Ñu for arme yi, lan la woon? Waxoon naa leen ko, ay bâton la woon, ay yat, fetal, benn fetal, ay jaasi, pompe à gaz. Ji lañ ko ramassé. Moom Farba Senghor topp leen, dàq leen, génn leen, jaaree leen ne ci ginnaaw, ñu jaaree ci Sonatel ba ca ginnaaw. Ba ñu ñëwee kër gi nga xam ne mooy këru procureur bi Ousmane Diagne, ñaari kër yi newoon yi ñuy tabax, ñaari kër yi ñuy tabax ñoo fa nekkoon. Boobu ñii di maçon yi ñibbi nañ, xamuñu ci dara. Foofu lañu gas, fa lañ gas, suul jaas yi, suul fetal ba. Loolu leer na. Bâton yi ñu sànni ko, suul jaas yi, suul fetal bi, yóbbu pompe à gaz yi, ñëwaat raxas seen loxo, ñii 15 000, ñii 10 000. Ndiaga Diouf laaxira la mujjee, lekkul 10 000 am. Ndiaga Diouf nii fetal ba nag fa mu ne, on interpelle Barthélémy Dias ba nga xam fetal bu rey Ndiaga Diouf fa mu ne, defal signe wala kenn ci yéen def signe, ñu yóbbu ko ba fu fetal ba ne, fi nga xam ni foofu la woon procureur Ousmane Diagne dëkkoon, ñu wax la ne kër gaa ngi nii, kër gii ca digg fii, buñ duggee ñu wax la fii, buñ ko gasee fetal baa ngi fii, fetal bu rey Ndiaga Diouf a ngi fii, te kii di Farba Senghor a ko joxe. Loolu leer na. Nervi yi nag ñii 10 000 lañ am, ñii 15 000, mooy ñi nga xam ni sibi Macky sibi moo leen indi. Voilà, wax naa leen ay tur. Djibril Camara moo ne woon SU, sûreté urbaine. Wax Ousmane Diagne procureur, Mahawa Sémou Diouf moo ne woon juge d'instruction. Ñi ñoo yoroon dossier ba. Donc yaakaar naa ni loolu duma ci sori. Garde à vue bi laa leen doon expliquer. Barthélémy Dias, garde à vue bi, bu ñu ko dóoree foofu ba mu yeewoo, lu mu njëkk a lekk, magam bu jigéen moo ñëw indil ko ay croissant ca bu ñu ko téyee ca commissariat central. Moment bi nga xam ne moment boobu Malick Noël Seck doon doomu ndeyu Barthélémy Dias, moment boobu mi ngi croupir 2 ans de prison. Moment boobu dañ doon éliminer nañ Malick Noël Seck. Ñi ñoo newoon booy opposant yi PS yi nga xam dañoo sonnaloon Abdoulaye Wade. Barthélémy Dias, Malick Noël Seck léegi rallié na moom malheureusement. Mais Abdoulaye Wade 2 ans de prison la ko tëj, menace de mort, outrage à agent, au magistrat, outrage au magistrat. Loolu lañ jàppee woon Malick Noël Seck, 2 ans de prison. Kan moo ci desoon léegi? Barthélémy Dias. Il fallait éliminer Barthélémy Dias ndax doomu ndaay Malick Noël Seck bi nga xam ne ku gisoon Barthélémy Dias gis Malick Noël Seck comme fils ak tête jamonoy PS. Ñu éliminer Malick Noël Seck. Moment bi nga xam ne ñu ngi def li, Malick Noël Seck mi ngi ci kaso bi di tëdd 2 ans. Régime, même régime ngeen di dund, même système. Ñu leen di toroxal, duñ leen bàyyi. Bu ñuy faloo di ànd ak ñële, ñële dem indi ñii, ñii dem indi ñee. Bu ngeen commencé Sénégal ba Sénégal daj ba léegi, système bi musul changé. C'est les mêmes personnes, les mêmes personnes dirigent le Sénégal, les mêmes têtes, même rats yi, même chat yi, même chien yi, même cheval yi, même porc yi, c'est les mêmes personnes. Comme boule di tourner rek, di tourner rek. Yéen ñëpp a miir, yéen ñëpp a miir di mbëkk ay miir, yéen a ngay xalangu te yëgu leen ko. C'est les mêmes personnes qui dirigent le Sénégal. Le système PS PDS PDS PS PS PDS, ñiy jaxasoo PS la 40 ans ñu génn raxasu PDS, PDS jaxasoo ak ñoom, recyclé PS PS PDS, pare ñu Abdoulaye Macky Sall PDS, Idrissa Seck PDS, ñu jaxase ak ñeneen ñu leen fekk si, ñu rajaxe waa PS raxasoo ñëw ànd ak ñoom kese. Moustapha Niasse PS la woon. Ñoo ñëpp ngay wax PS PDS ñoo yor seen régime plus de 60 ans. Même pratique, même personne, même système, même ngeen ne doo leen ci génn, ne nii ngeen nar a dee, nii ngeen nar a dee daal, nii nii ci esclavage. Même système, même pratique. Abdoulaye Wade na mu doon def di éliminer ay opposants, mais noonu la Macky Sall di def, amul changement. Abdoulaye Wade ci régime am, ñoom Mbos Diaw ñoo ko fi toroxaloon ak ñeneen ak ñeneen. Madiambal Diagne mii te dinaa leen expliquer l'histoire de Madiambal Diagne. Abdoulaye Wade daane woon na ko fi, daane yi tar sax.
Au-delà de tëj na ko fi sax kaso ci l'affaire Segura. Même chose, pratique bu ñu defoon Madiambal Diagne, moom lañ jéem a def Ousmane Sonko. C'est les mêmes personnes, le même discours, les mêmes pratiques malsaines. Mais loolu ngeen di dund. Boo leen toogee di jaaxle nii, man daf may jaaxal. Moo tax musuma gëm, man mi nga xam ne fekke naa loolu, musuma gëm ñu taxaw di ma Ousmane Sonko daa violé. Dama musa gëm ne ay fen la ba bu muy ba Yàlla di def lépp leer léegi. Dama ko musa gëm parce que xam naa régime bi noonu la ñuy dundee. Loolu mooy pratique yi, seen pratique formation boobu lañ am: sosalaate, fenalaate, taqalaate. Macky Sall bu mu ñëwee, ñaata la fi sosal? Ñaata la fi taqal? Sosalul kii di Assane Diouf, du Macky Sall la ko fi sosal, moo ko fi taqal, jiñ ko terroriste, ñu déporté ko des États-Unis. Tey mi ngi Sénégal di yeewu di ko xool, mu jàpp ko to sosal ko, tëj ko kaso, damm tànkam, double fracture. Alors sosalkat la, fenkat la. Xamu leen histoire u Macky Sall ak kii di Ousmane Ngom. Xaaral ma nettali leen ko yéen. Yéen ndeysaan yàggu leen ci système bi quoi. Macky Sall ak Ousmane Ngom, gis nga Macky Sall ak Ousmane Ngom ñoo nekkoon PDS, di ay doomu ndey, ay gaayen lañ, dañoo xamante dañuy saagante ay ndey. Waxoon naa leen ko ne leen Macky Sall moo dàq saaga ndey fii. Te boo leen bëggee mën naa leen wax nu muy saagaa ndey. Dafa bëgg saaga ndey, te am na saaga ndey. Nit bu nekk am na, xam nga saaga ndey, am na benn saaga ndey bu mu bëgg. Macky Sall boo nee un deux, loolu lay saaga ndey. Dafa bëgg saaga ndey. Moo fi sosal Imam Ndaw. Macky Sall non, kan la? Du Macky Sall moo fi sosal Imam Ndaw. Alors kon nag sos aja dafa yàgg ci ñoom. Donc Ousmane Ngom, Macky Sall, Macky Sall nekk na ministre de l'intérieur, Ousmane Ngom nekk na ministre de l'intérieur. Ñoom ñëpp xam nga ay doomu ndey lañ, xamante nañ. Bon, bi nga xam ne Macky Sall commencé na ay commencé traque des biens mal acquis, enrichissement illicite, affaire fen yooyu noonu quoi. Dafa am ñoo xam ni ay gaayinam lañ nag, ay gaayinam lañ de. Woo na ku ci nekk, mais kuy bandi bandul day daxaar sa maam. Madické Niang la woo: "Waa boy fils, jël naa nguur gi, kaa leen jàppale ma moo gën." Ma dégg ah, barke Serigne Saliou, barke Serigne Saliou, loolu moom dinañ ci xool, nekk xool. Mais fu nekk nii xam nga mënu ko ma bàyyi Ablaye Wade nag. Ah, te dëgg-dëgg Ablaye Wade mënu ma ko bàyyi. Barke Serigne Saliou, Ablaye Wade nag, ah, bu xam nga rek ak lu ñu defal, xaaral ba ci kanam tuuti nga xam ne sénégalais dinañ nalaw, moo ma ñëw rallier. Pour l'instant moom, barke Serigne Saliou, maa ngi koy waat ni du ma jóge foofu. Pour l'instant moom bàyyi ma jàppale Ablaye Wade ba ci kanam rek. Maa ngi koy abal kër sax, comme nangu nga këram, nangu nga këram, bàyyi ma abal ko kër. Fu nekk nii sama kër lay squatté. Xoolal paa bi rek, daraamu ko, xëy kër gi lay squatté toog. Macky Sall jëlaat téléphone am ne tag woo ñoom Farba Senghor, mbalit boobu ñëwul. Farba ne waaw, amul benn problème, tey rek foo ne maa ngi lay wuy si. Farba Senghor dem, ña fa ne woon ñëpp xoolal, kenn moo ci doon bañ bañ lu kan laaj leen ma kan la? Ousmane Ngom. Oui, man gor laa, garmi laa, oui man non, je préfère. Guddi googu tàngoon na. Macky Sall di sa Macky Sall ak Ousmane Ngom saagante ndey yoo xam ni non, keroog c'était chaud. Billahi wallahi wa taala laa la, billahi wallahi wa taala. Xam nga dafa jëloon ay traque des biens mal acquis ne Ousmane Ngom da ngay wuyu ji CREI. Ousmane Ngom de, Ousmane Ngom di ñëw, Macky Sall di ko gololoo. Saa yu Ousmane Ngom ñëwee ñu reporté, Ousmane Ngom bu ñëwee ñu reporté. Ousmane Ngom mer nag ne xool amul nangam taan, dama fi dul ñëwati, dama dul ñëwati. Xoolal, dem toog këram, ñu convoqué ko, mu ne du ñëw. Macky Sall guddi woo ko: "Booy, dama nga wuy ji." Ousmane Ngom nag: "Waaye wuyuma, wuyuma, xool yow da nga ma bëgg a fontoo." Macky na ko: "Sa waay loolu wëndi na de, jamono ji maay président." Ousmane nag waaye dara mu ne kala na xamoo, dama leen di wax de, baal leen ma nag, kala na xamoo kattan ndayam la ko, kala na xamoo kattan ndayam da ngay wuy ji. Baal leen ma, du samay wax nag, Macky Sall moo ne Ousmane Ngom kala na téléphone, kala na xamoo kattan ndayam da ngay wuy ji. Mu ne ko ku nar a wuy ji moo toj cottu ndayam. Ñu ñiy saagante nday guddi ko dafa tàngoon jër, ñiy saagante nday ba nga dul wuy jee kattan ndayam. Ousmane Ngom ne ko wuy ju woon ndayam, kol naxa ñiy saagante nday guddi gi tàng jër. Ousmane Ngom, Macky Sall, Ousmane Ngom ne ko suba sax damay def ci campagne, jamono campagne électorale pour législative yi la. Mu ne ko ma xoolal ka Fatick laay dem, kii laay dem, lu mu tudd, Kolda laay dem, Kolda kola naxa moo toj cottu ndayam du ma wuy ji. Loolu la ko Ousmane Ngom ne Kolda laa jëm, maa ngi xaar nag. Macky Sall ne ko di nga xam ne maa nday maay nekk président Sénégal, dinaa daxaar sa nday nga naan ma doo wuy ji. Ñiy saagante ndey ñoom ñaar. Ousmane Ngom yeewu le matin dem Kolda naan day campagne. Xam na ko Macky Sall def, avion la ko yónnee, avion ak waa BIP, élément BIP nga dem leen ngeen jëlal ma ndayam, dem leen. Avion bi naaw Kolda lañ fekk Ousmane Ngom laa la xool mu toog ci benn restaurant di commandé, lekkul ba léegi, lekkul plat bi.
Dafa ñëw ñu bu wër ko buum ne ko kaay wuy si, mu naan ah ah ah, ñu ne ko kaay wuy grand bi. Ousmane Ngom naan non, xoolal lu ñu ne kaay wuy nday grand bi. Avion lañ ko dugal, avion lañ dugal Ousmane Ngom, takk ko ba mu dëgër. Waa BIP Macky Sall wuy ji ne ko demal xoolal gars yi dañ BIP ñoo wàcc jël ko restaurant, lekkul sax palaam, takk ko lañ def ba mu dëgër, dugal ko ci avion wàcc ko. Lan moo lijjanti loolu? Waa yeneen PDS yi, waaw ba bàyyi mu sedd, ay doomu nday ngeen, non waxtaan leen ba juboo. Ousmane Ngom gisu leen ko, kenn tëju ko. Et pourtant traque des biens mal acquis mi ngi fa woon, wuyuwul CREI, joxewul dërëm, toogu fa, tëjuñu ko, taxawul garde à vue. Lan moo waral loolu? Mais gars yi ñoo dox ci diggante bi, ñooñu xamante nañ booy bàyyi nday kii, waaye booy yow yii warul rafet, booy Macky, booy bàyyi non dafa mu bëri yab ndayam, xam dafa yabaate quoi. Man nekk nday président naan ko kaay wuyu, mu naan du wuyu. Waaye yow na ñëw rallier, na ñëw rallier, bu rallier wul ma Dakar waaye saagante ay ndey ñoom ñaar ba mu tàng jër. Ousmane Ngom nu mu mujjee? Frère am moo décédé, grand frère am boobu ñu ngi waxtaan nag, gars yi ñoo ko dox, yeneen waa PDS yi ñoo ko dox. Ñen la gars yi nekkoon PDS, ñoom Madické Niang, ay ñoom Samuel Sarr, gars yi ñoo ko doon dox, ñoom père bi ngeen di dégg ci la bokk, ñoo ko doon dox. Parce que père doomu ndeyu sama père, doomu ndeyu kii di Ousmane Ngom la, ñoo doon julleendoo ca Mermoz. Jumaa ji ngeen di dégg nii ma leen di wax, Imam Ndiaye, Imam Ndiaye moo leen doon jiite. Père foo ko doon gis da ngay gis Ousmane Ngom, da ngay gis kii di seen lu mu tëddati waa ji nii Karim Wade. Ay doomu ndey lañ, ay doomu ndey. Seede yàlla, vidéo yu bëri yu ma père yónnee dama koy gis nii nii ñi ànd ñoom ba bu ñuy inauguré lu mu tuddati kii bu ñu def Dakar souterrain boobu noonu, gis naa leen ni vidéo bi nii, Ousmane Ngom, père lu mu tuddati Karim Wade, ñi ànd nii di xaqataay ak di dem. Ay bandi lañ, ay bandi, ay bandi lañ, bandi secteur, tekkatu dil, trafiquant. Père des fois da lay wax de daan booy xoolal man bu ma sañoon bii bul ci wax ndax lu ma ca lekk la. Affaire passeport, ancien passeport yi, mais Ousmane Ngom ay milliards la ci dóor ak benn Mauritanien ak père ci boppam, père mii dóor ay milliards, moom ak Ousmane Ngom ñoo lekk affaire passeport ya, passeport, carte d'identité, carte d'identité yàggee ñoom ñoo ko lekk ak benn Mauritanien, mais ñoo ko lekk. Lu gën a garaaw, père nan ma woy boy fils maa ngi foofu moom bàyyil mu sedd, xam nga dama cee dóor quoi, ak Ousmane sama doomu ndey la. Ci système bi lañ bokk. Père mii ci boppam laa doon wax naan la Macky Sall saagante woon na, amoon na benn deal boo xam ne père doon gérer affaire boobu Macky Sall, père seeyal maani bi seey ak moom dóor maani bi laa wax. Macky Sall moo teg deal bi jox père pour père dem lijjanti xaalis bi indil ko ko, père seey ak xaalis bi jamonoy PDS. Far malheureusement PDS daanu, Macky Sall ñëw toog rël ñu daje ci benn inauguration, da ko woo bu mu ñëw ne ko booy kaay, dafa woo garde yi la woo, woo leen ma kee kee kee, woo leen ma kee. Te li ma leen di wax noonu, Ablaye Wade sax ma nga fa woon, parce que moom père Ablaye Wade la àndaloon, Ablaye Wade la àndaloon. Macky Sall woolu ko ne ko woo leen ma kee mu ñëw, mu ne ko booy sa affaire kattan ndayam saka saaga ndey doo bàyyi affaire, daf na ko doo bàyyi affaire kattan ndayam mi ngi may def carrément. Père mi ngeen di dégg daf na ko doo bàyyi affaire kattan ndayam mi ngi may def. Père tontu ko ak saaga, nga xamante ne jamonoy PDS la. Ñun ñëpp ku ci ne am nga copain bu ngay saaganteel ak yooyu, ñun ñëpp, man mi am naa ku may saaganteel, ku ci ne ci ñun ñi ay jeunes lañ, dañuy saagante. Xanaa ku ci nekk génn di la won ni man doomu yenentu laa wala, mais ñun ñi ñëpp am nañ ay gars yi ni ñuy saaganteel ndey. Noo mun a wax moolaa moolaa bu tey ji am na koo xam ne bu ñëwoon fii léegi pëccoo boo woon pëccoo pëccoo saaga sama ndey, lu ma ci mën, lu ma ci mën, dañuy saagante de nature. Tey bu ma doon président ngeen naan oui moolaa moolaa pëccoo ñëw, mais du gis moolaa boobu day ñëw fekk ma ma taxaw mu ne boo damay Dakar sa waay gars yi tiit, waaye c'est normal parce que man ak moom ñoo doon changé ndoo caleçon, ñoo doon iree ndoo ay gel, ñoo doon taxawaalu ndoo, ñoo doon wëndaalu ndoo, xam na ma, xam ki ma doon, xam nga gis ma ak sama xam na ma quoi. Kooku du munu ma ko jaaxal. Noonu la mel Macky Sall tam, noonu la mel. Dafa am ay nit yu moo xam ni dañuy saagante ay ndey, moo tax bu ñu leen wax ma kii day saagante ndey mu jaaxal leen. Mais dañoo léegi nag kii di Ousmane Ngom, comme ni ma leen ko waxee, Moom Macky Sall da ko doon daane, da ko bëggoon daane parce que dafa bañoon, mais après dafa wuyu si. Léegi nag Ousmane Ngom, frère am bu mu bokkal ndey ak baay moo faatu. Macky Sall ñëw seet si ko, ñëw ci dëj ba. Loolu moo leen jubale de. Dëj bi ñëw toog, waaye yow, waaye yow doo melaam nga quoi, kaay nga rallier, ngay dof doflu, dama naroon tëj sa ndey ngay dof. Ousmane na ko waaye yow doo ci xeer, doo ci xeer. Ñu waxtaan ñoom ñaar teg. Waaye non, tey moo affaire yi jaale la, xam nga, di la jaale sa frère, xam nga, sigil leen ko ndigaale. Ousmane Ngom mooy sigil sa wàll, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana. Mu toog taxawaalu, gars yi dóor tout som caméra, affaire ba leer, génn tooto mu guddi gi mu waat ko, waaye fils alors jàpp ci bokk, kaay waay booy, kaay relier, gars yaa ngi relier de, kaay waay. Nii Ousmane Ngom ñëw, oy comme kontaan naa loolu ci Macky Sall lu mu ñëw sama dëju frère bi, bis ñi ko tey dinaa ko jàppale pour l'avancement du pays. Man balaa maa dee ñu ne l'avancement du pays. Ousmane Ngom nekk fii génne fi loi boo xam ni kenn mënul marche biir Dakar, lépp Ousmane Ngom la. Arrêté Ousmane Ngom, yàq réew mi. Macky Sall jël ko mën a oui, pour la stabilité du pays, pour le développement du pays et l'avancement de l'économie, dinaa ko dem jàppale. Pour moom ñun dof la ñu jàppee, te ñun xam nañ ci ay saaga ndey tàng lañ nekkoon ñoom ñaar ba ñu bugg a guerre foofu noonu. Macky Sall ñëw ci dëj ba, ñëw ñu nekk léegi ay gaayen, ay mburoog soow lañ, delluwaat nañ mburoog soow. Boo leen xamoon ñi leen di jiite, ay boo leen xamoon ñi leen di jiite, ba ay ree la may def. Damay toog rek xam li ma xam def teg. Système moo grave, système dafa grave, dafa doy waar, système. Ñu continuer ñun. Bon, Madiambal Diagne, bon, ñu dagg ko ñëwaat, ah, ñu dagg ko ñëwaat.